Mel ni jotaay bi mbooloo danañu fi daje tey, mbooloo moo xam ne li leen boole du jege ci wàllu deret, la leen boole du ay intérêt économique, la leen boole du waxtaan ci wàllu politique, waaye dara boolewul lu dul Yàlla ak yonent bi ak bëgg Sëriñ Tuuba. Loolu moo fi dajale mbooloo. Ku ne ci ñoom ëmbal sa moroom aw yiw, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Mu mel ni jataay bi mbooloo mu mel noonu ñoo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yéen nit ñi, déglu leen te jàpp lii ma leen di wax. Ni leen na ngeen xam ne sunu borom bi am na ay jaam yoo xam ni du ñuy yonent, du ñuy suhadaa, te yonent yi ak suhadaa yi danañu leen ñee ngir cër ba ñu am ci Yàlla ak wàccuwaay ba ñu am ak jege ga ñu ko jege. Bi mu waxee loolu yi, am benn kaw kaw bu bóof daal di koy tàllal loxo ne ko: yow yonent bi Yàlla, nit ñoo xam ne du ñuy yonent, du ñu ay suhadaa, ba noppi yonent yi ak suhadaa yi di leen ñee ngir seenu jege Yàlla, ñooñu ñu mu doon? Yonent bi ni ko ñooña de mbooloo la ñu doon moo xam ni dañuy jóge ci ëtt yu bokkul, jóge ci giir yu bokkul, dara luy nuru ak mbokk bu jege ci deret boolewu leen, waaye la leen boole mooy bëgg Yàlla. Yàlla moo leen boole. Bu ñuy dajaloo ci Yàlla la ñuy dajaloo, bu ñuy tasaaroo ci Yàlla la ñuy tasaaroo. Mu ne ko ñooñu de sunu borom dana leen tegal ay sooroor ci ay leer ëllëg, ñu toog ci seeni kanam mu def ko mu doon ak leer, seeni yére doon ak leer, nit ñëpp danañu tiit waaye ñoom duñu tiit. Ne ko ñooy nit Yàlla yi nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mel na ni jotaay bii tey jëmmal na wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Sëriñ Tuubaa nag mbiram lépp day dëgg, la ca feeñ ak la ca nëbbu lépp dëgg, ndax moo wax ne wa zaahiri wa baatini tawaafaqa, sama biir ak sama bitti dëppoo. Sax Sidiya Baaba ni ko laqad tibtumu jahran wa tibtum sariratan, baax ngeen ci kaw, baax ngeen ci biir. Wa kullu inaa'in billadi fiihi yashrabu, ndax ndab lu ne la ca biiram rek rek lay seet. Mu mel ni kon gannaaw dëgg la bu sunu borom andi teg ko ci sunu loxo, muy mbirum Sëriñ Tuubaa, yell na ci noonu nu sàmm ko bu baax, ndax bu nu ko sàmmut de ñeneen mën nañoo ñëw fokkal cee ko ci suñu loxo dem sàmmali ko Sëriñ Tuubaa, te bu boobaa yi day ñoo ñel Yàlla àndal, ndax Yàlla fu dëgg nekk rek fa lay nekk. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Te nit it bu fekkee ak dëgg ñor na ko, bu nekkoon ci biir aljanna sax seen ak dëgg mu nekk ci biir safara, dana génne ca aljanna jojee dugg ci biir sawara wa ngir luqat ci dëgg ka téye ko. Te ngëm bu dëggoo dana yóbbu nit, yëkkati nit ba muy puukare woon ci ak malaayka yi. Ngëm bu dëggu moo mën a may nit lool. Te xeex bi am ci diggante dëgg ak caaxaan day xeex boo xam ni ba àdduna sosoo la sosoo woon te du jeex ba mukk. Dëgg mënu fi jël ay caaxaan, xanaa mu puus ko mu randoo ci jotaay. Ay caaxaan mënu fee jële dëgg, li man mooy puus ko mu randu taxaw leen. Dëgg gi boo ko yoree dëggal ko te góor-góorlu ca, jox ko sa itte, muñ ngir jëm Yàlla, dëgg dina taxaw. Waaye nag saa boo yoree ak dëgg ba noppi bëgg di nelaw, boroomi caaxaan dina ñëw dëggal ay caaxaan ba caaxaan yooyu mel ni muy dëgg. Kon liñ soxla ci bépp jullit, rawatina ab murit, mooy mu jéem a xam dëgg te di ko jéem a taxaw, jéem a xam ay caaxaan te di ko jéem a randale. Xam ngoog yi mooy li mënta ñàkk, ndax bu amul rek nit mën naa jaxase. Te am na nit ñoo xam dinañ bëgg lu baax lool, bëgg ak dëgg lool, di woote jëm ci, waaye ñàkk ràññee dina leen yóbbu ci ay caaxaan. Mën naa so bëggum dëgg ñëw ñu teg ko ak dëgg ba di ko jàppale duñu ko yëg. Ay caaxaan bu doon ñëw fii ci suñu jotaay bii, bu ñëw mukk déclaré wu ni man mi ay caaxaan laa. Day sol mbubbum dëgg bañ teg ko ak dëgg ngir mën koo jàppale, jàppee ko suñu xarit fekk suñu noonu.
Waaw.
Murit nag am na lu leen sunu borom defal. La mu leen defal mooy nit ñi lañu baaxoo woon, la daan am bu njëkk mooy ku masaan kawe dangay xeeb ña la féete suuf, ña ca suuf di bañ ña leen féete kaw. Li Sëriñ Tuubaa def, li sunu borom defal Sëriñ Tuubaa ci aw nitam mooy ka ca kaw day wàcc ba tolloo ñi ci suuf, ñi ci suuf bëgg ko. Loolu tawfeex lañ suñu borom defal taalibe Sëriñ Tuubaa. Te it lay dëgg mooy nit ku nangoo toppee ku ne ku baax. Te murid Sëriñ Tuubaa yi li leen ñor lépp mooy gis kuñ topp ba topp ko, gis kuy dem bañ topp ko, dem rek lañ bëgg. Te it yonente bi nee woon na nit ku ne moo kam sopp ñooy ànd ëllëg. Waaye cofeel day puus nit ki ci muy roy kam sopp. Ndax suñu borom mën na laa bind, bind nit ngeen soree junniy at ba noppi bu ngeen di dekki at àndandoo. Loolu la ko waral mooy gëm ak topp. Wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Sëriñ bii muy sëriñ Hamza, kàddu yi ma ciy wax mooy mbooloo mi sant nañu ko ci taxawaay bi mu taxaw, déclaré nañ ko ba ñëpp dégg. Waaye moom itam am na cantu boppam gu mu sant mbooloo, ndax dafa am mbir moo xam ni dafa am lool ku la ko def mënatu laa def lu ko ëpp ci àddina, ndax la mën lépp def na ko. Waaye nag dafa am loo xam ni ku la ko defal mënatu laa defal lu ko ëpp, ndax la mën lépp defal na la ko. Nit ki lam am mooy xolam ak jëmmam ak jëfam. Loolu ku ko yëkkati jébbal ko nit disal toog dara. Waaye moo tax nag moo itam suñu borom dimbale na ko mu wàcc ba fabaat loolee ñu ko joxoon, jëlaat boppam joxaat ko nit ñi. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu dëgëral ko, dëgëral taxawaayam. Magam yii nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéey bii, lu mu nekk ñu jàppale ko ca te da koy ñemeloo, Yàlla na leen suñu borom taxaw, defal leen tawfeex, defal leen ndimbal ci barke Cheikhul Khadim. Te sëriñ bi dara léppam mi ngi fi, dara jógu fi. Ku ko sàkkoo nañu ko daan sàkkoo, da nga ci jote nañu ci daan jote, ndax suñu borom moo ne wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu saalihaati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim. Képp koo xam ne am nga ngëm tey góorgóorlu ci lu baax, suñu borom dana la wutal fii ci kaw suuf na nga fi wutale woon ña leen jiitu woon. Xasida nag, tombu ñetteel bi ma jeexale ci muy xasida dafa doon li fondé tariixa Sëriñ Tuubaa bi, yoon Sëriñ Tuubaa bi xasida ko. Ndax ba mu jógee ni xidma, xidma ba mu ko waxee, la ca jiitu ginnaaw ba mu taxawalee sunu si yonente ba mu leer, la jiitu ca liggéey ba mooy di tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di julli ci moom. Xasida boo xasida jeex génn yooyu tagg la ak julli ak jihaad. Mu mel ni wax na ne taxaw na taxawaayu cheikhul murabbi, taxaw taxawaayu cheikhul murabbi, cheikhul muraqi. Wax na sax ne kawe na leen, ndax kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya la. Sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, kawe na wépp yiw, kawe na it sëriñu tarqiya. Del wax ne tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Samay xalima dina yóbbu nit ci Yàlla ci lu dul muy wéet di dugg xalwat. Xasida dina dàq seytaane, di jañ lor, di ñàkk, di dàq ak ñàkk. Waaye loolu lépp nag teewul aaja na nag nit ku la ci giide. Ndax danañu gis jàngkatu xasida buy jël xasida di jàng, di jàng, di jàng, bu mu jàng mu yor ci aw tàngoor loo xam du mën a jëflante kenn kenn. Wala nit di jàng xasida, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, mu jàng mu yëg ci boppam loo xam ne jàpp na ne war naa mën a naaw, ku mu gis du moroom, te lu ci ne njuumte la. Am na ku daan jàng xasida yu bari ci daara Sëriñ Saliou ba jekki-jekki yoru tàngoor ba nga xam ne gone yi ku ko ci doon jees la yor di la dàq. Bañ ko waxee sëñ bi, sëñ bi ni leen, nii leen ko ne wàññi xasida yu bari yi muy jàng, ndax yanu loo attanul day ta àgg fa. Kon loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax, di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg ak ak jël, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiix, ñu yàgg koo teewe, yàgg ko def ay ati at. Def assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.